Leneen xaju fi lu dul jàmm. Te li may faral di wax rek, jàmmoo kilifa yi mooy jàmmi njaboot yi, jàmmi njaboot yi mooy jàmmi Sénégal. Li may wax ne dama koy dund nag meññante mi. Démb rek maa ngi ci wax ak sëñ Xaari Mbàkke mii. Dafa am bis ñu jaar ci autoroute péage bi, fi ñu demee bay fay, ki ne ci gise bi sëgg gis ma, daal ne dem leen. Sëñ Xaarim moo yoroon oto bi, ne ko ah waaw ñun fayaguñ. Mu ne ah kay, kii ma gis di mbokk di soppe ki nga xam ne amul lu dul moom, fuñ ko gis dañ koy sopp, ndax ki ñu amul lu dul moom xam nañ ne soppeem la te wéttalam la. Ak nag li des ci mbooleem mustasdin wal mustasdin yépp, noonu moo koy dunde itam, noonu la ko sëñ Sidi Maxtaar dunde, waaye noonu ñu koy dunde ci mustasdin wal mustasdiyaat yépp tam, noonu itam nag lañ koy dunde waat ci suñu bokki taalibe murit yi. Ñoom it ñu gën a amaat cofeel ci Serigne Moustapha, bokki xaadir yi gën a amaat cofeel ci Serigne Moustapha, te jotaay bi rek moo ko waral. Kon ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla mu gën a dëgëral Serigne Moustapha, dolli ko aar, dolli ko sàmm, yooyu mu dolli koo mayit li bëgg ci yow, moo amee ko nu kaw jortam. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu jéggal mën a guddal gi, waaye bu doon benn Modou Mbacke mooy toog di wax, mën naa am du wees 5 minutes. Waaye nag bu nee Modou Mbacke teg ca représentant khalife général des mourides, tegaat ci dafay wax ci ëttu këri diine yi te muy jéem a jagal, foog mu xaw a gudd, ñu baal ma ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñu def ñaan fatiha, juróom-ñetti xuraysh, falaxeeg naasi, salaatul fatixi, ñu tijjee ko jataay bi incha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci bésu démb gi ak bëccëgu tey. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla barkeel, di ñaan mu jural ñu njëriñ ci mbaaxam ak yaatoom. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di nuyu suñu baay ak suñu yaay yu baax yi fi teew, bokk ak ñun jotaay bi. Jotaayu barkeelu rek la, ni ko góor gi waxee démb, ndax yaakaar naa ni am na beneen jëmm bu ñu tàmmoon mu toog fi tey, waaye nag njaboot ndigal la xam, bu ndigal xasee jëpp, xalaat jeex na, ragal jeex na, hésité jeex na, jëfe rekk a des.
Ndax Yàlla xam na ni am na lu ñu sañul. Waxuma la ñëw toog fii, waaye dem fenn di wax te santuñu ko, xalaatuñu ko. Kon nag ñu wóolu ndigalam rekk. Te nag daf dul jafe nag, ndax koo xam ni la nga war a wax yëpp jàngal na la ko ba pare. Ah, boo dee ku am tuuti jom, bu la nee demal tari, waru laa jafe. Ah, xam nga mu ngi tudd Furqaan démb, waaye ay at a ngi nii moo koy jàngale. Dafa fekk ni moom dafa am pédagogie am ak méthodologie am, ndax ba mu njëkkee tudd Iqra la ko tàmbale. Ndax ñaara am ba ñett sax, ndax dinañ tudd Qur'an, tudd Furqaan, dëgg la, waaye kitaab nag ñett yi bokkuñu de. Alquran mooy bi ñu miin, mooy édition de poche bi ñuy doxantoo ñun. Alkitaab mooy ba ca kaw, mooy édition complète bi. Alfurqaan nag li tax mu jafee dégg, parce que moom jëf moo ko gënal ci wax. Looloo tax iqra bismi rabbik, bu fekkee baat boobu moo njiitu ci alquran, maanaam mooy saar bi njëkk a wàcc. Furqaan bosam tàmbalewul noonu, ndax diggante iqra gi ak bismi rabbik gi fa la wasjud waxtarib di dugg. Furqaan noonu lay tàmbale, iqra wasjud waxtarib bismi rabbik. Waaye nag doo tëb tëb jëfandikoo ko, ndax xam nga alquran saar boo ci gis bunt la, saar boo ci gis bunt la, waaye bunt boo gis dafa am caabi. Moo tax li ñuy wax ni Yàlla lu mu tudd ci alquran, même bu ko baamtoo, bi mu tudd fii ak bi mu tudd fële bokkuñu. Loolu tax bismillahi rahmaani rahim boo dajal ci alquran bokkul ak moroom ji, bu si nekk caabi boppam la, te saar bu mu àndal rek lay tijji. Dëgg la nag, Yàlla ci yaatoom am na ñi mu may passe-partout, te may caabi boo xam ne bunt bu ñu tiim mu ubbeeku. Sama góor gi moom la yore. Loo tax ku ci waranteeg moom daanu, parce que du caabi nii, clé biométrique la. Logiciel nag biy def traitement bi di seet est-ce que borom caabi bi.